Bu ñu demee bay poser ay questions ci lan mooy alalu président ak nan la toll, dafa fekk ngeen am président bu ngeen ko ñemee def, bu jub, bu antana taxaw publiquement ni leen lii la am. Waaye bu fekkee président Bassirou Diomaye Faye, li mu présenté ci alal dafa am ñu mu yéem, xawma fan la xolu Sénégal bi nekk. Parce que bëri nañu bind tey ci ay yéenekaay ñoo xam ni kenn ku nekk métier ma nga doon am ko, wóor na la ni métier président Bassirou Diomaye Faye mu ëpp xaalis, mu ëpp salaire, mu ëpp ouverture, mu ëpp opportunité métier ba nga nekk. Te li nga am ci ay bien, président Bassirou Diomaye Faye amu ko. Ndax yow fa nga dëkk ci Dakar, xëy na yaa jënd terrain ba, yaa ko tabax, te xëy na moom métier ma mu nekk moo ko ko permettre. Kan ci yéen, ñun 18 millions sénégalais, kan moo egg ci naïveté ak iñaan ci boppam ba bu service ba mu nekkee bu ko utalee dëkkuwaay mu delloo ko ni du ci dëkk? Ñaata junni inspecteur impôt et domaine ñoo nekk Sénégal? Alors moom kon bu ay moromam yépp amee avantage ca fa ñuy liggéeyee, moom amul sañ-sañu am ko, parce que tey mooy président Bassirou Diomaye Faye. Xalaat bu gàtt mënu ko weesu. Bu fekkee da ngeen di wax ay biens yi mu am ci wàllu suuf ba di ko xayma, parce que xëy na da ngeen di tëju ci fi àdduna toll. Waaye tey bari na ñuy xebat président Bassirou Diomaye Faye la ñu am ci ay hectares ci suuf. Nañ ko génne, nañ ko wane. Ma ni kenn ku nekk ci yéen na wax ñaata la am ci suuf. Waaw, da nga nekk ci réew mi doon sénégalais, nga am pexe ak lijjanti ci métier ma nga nekk te rentable tous, nga mën cee tabax kër, jënd ci tool boo bayee, dawal ci oto, fondé ci benn famille. Mais daal yow, d'accord, bu dee président Bassirou Diomaye Faye war nañ ko lijjanti ba tax ngeen ni dafa def présentation patrimoine insuffisant. Sénégal la kenn mënul maîtriser. Beneen bi ci des, xëy na da ngeen di woy seen bopp ay citadin, wala amoo leen culture, wala seen dox bariwul, wala miinoo leen réalité bi nekk ci àll bi. Mais doomu kaw kaw bu mel ni président Bassirou Diomaye Faye, bu fekkee 4 hectares suuf luxe la ci moom, war ngeen xoolaat seen bopp, wala day wane ni xamoo leen tous ci réalité bi nekk ci Sénégal. Doomu kaw kaw lu am amam néew néew mun naa am lu ëpp 4 hectares suuf ci tayle, ci jënd, mbaa sax mu doon lu mu donn ci baayam. Xëy na maîtriser lu leen réalité bi nekk ci kaw gi. Beneen bi ci des, ubbeeku gi mu ubbeeku ak ñeneen ñu mel ni moom te tolloog moom génération te dëkkandoo ak moom fi mu dëkk, moo tax massacré wuñu seen suuf, waaye dañu ko économiser, sakkanal ko te fexe lu ñu jënd dolli ci ngir mën ko garder, ndax loolu mooy alal. Aha, yéen a ngi soog a comprendre ni lii président Bassirou Diomaye Faye def, muy jënd suuf ak garder ko, loolu mooy alal. Et pourtant yéen ñiy wax, yéen dem ci kaw gi di nax baykat yi yeewuwul yi jënd seeni ay suuf, ginnaaw bi ngeen xamee ne suuf soosu mooy alal. Alors doomu kaw kaw bu ko comprendre def comme yéen, ut suufam, moom daal jaaduwul ci moom. Ngaaka la war a doon boo xam ni waruta am suuf, waruta am kër, waruta am oto. Ci yéen xam naa ni itam am nañu échec, bien sûr. Am na ñoo xam ni amuñu kër ba léegi, amuñu oto ba léegi. Xëy na du seen yaafuus, waaye nañu nangu ni échec nañ. Mais bu leen copier seen bopp ci kaw ñeneen. Am na ñoo xam ni ci kaw ga lañu dëkk, waaye am intelligence teel a jënd kër, teel a ut suuf et teel a taxaw ci seen bopp ngir am seen teraanga. Ndax ni ñuy planifier seen dund ajuñu ko ci salaire ba ñuy am, te ci njub dong la ñuy nekk. Xëy na nag yéen comprendre leen ko, parce que ñëpp mënuñu juddu doon ay leader. Président Bassirou Diomaye Faye, ba bi ñuy um koor gii ñu weesu, xamul woon ni moom mooy doon président de la République du Sénégal. Ba muy bay ay toolam di ci def ay papaya, xamul woon ni dina doon un jour président de la République du Sénégal. Et moom mooy président, d'accord, mais ñaata doomi kaw gi ñoo am lu ëpp fuuf président Bassirou Diomaye Faye? Ma ne ñaata ci doomi kaw gi ñu bokk ak moom même génération ñoo ko ëpp alal fuufi ndolle fuuf?
Te dara mayu leen ko lu respecté la ñu am ca kaw ga, te nangu li ñu doon, te bañ a jaay folie de grandeur, te bañ a dugg ci ak njubadi. Xëy na da ngeen xamul réalité Sénégal, mais bu ngeen demee ci kaw gi xam ni président Bassirou Diomaye Faye amul tus, ay moroomam dong ñoo ko ëpp alal fuuf. Waaye daal, comme moom mooy président, warut a mën a am, warut a mën a ut teranga, warut a mën a am suuf. Et comme mooy président, même bu nekkee ingénieur, bu nekkee inspecteur impôt et domaine, bu ay nattangoom di séddoo di cëru, moom warut a cëru, parce que xëy na dañ ko waxoon ni un jour viendra, tu seras le président. Caaxaan baaxul. Mbubb boo ko solee jékkul ci yow, bul ko solal keneen. Président am amam néew na lool lool lool. Yéen nag doo leen gis loolu, ndax toujours yéen a ngi xool côté bu ngeen mën a génnee ci moom ak ndëngte.